Hello, hello guys, big up, bége rëb bége ziyaare. Ñëwati naa de, moom la de, Samba la de, Samba la de. Daal ni Samba lakk la na, Samba téléchargé na nit ñi, waaye lépp bëgg nekk ingénieur. Fu ma ñëw yéen tey, tey lii laa leen indil, DHT 11 laa leen indil tey de. Waaw, DHT 11 mooy lan? Waaw, capteur de température la ak d'humidité. Fépp foo nekk rek dalay jox température fa nga nekk fii, température dëkk bi ñaata la, wala sa néeg température bi ñaata la. Gis ngeen de température Ndar, gis ngeen de Saint-Louis mi ngi 28 degré, Matam mi ngi 38, 42 Tamba. Tey naa leen woon soo leen bëggee dem ba température Tambacounda, ma wan leen tey ni muy demee. Gis ngeen de, Yàlla moom suy mbugal moom day mbugal quoi, tàngoor lay indi teg. Seetlu leen sama gars yi, gis ngeen température baa ngi yéeg, mi ngi 29 degré. Seet leen 29 degré, biir baa ngi tàkk de, mi ngi tàkk de, 29 degré, 30 degré sama gars yi. Gis ngeen de, gis ngeen de, mi ngi Dakar instant nii, maa ngi Dakar. Ah, wàcc naa, maa ngi Kolda, maa ngi Kolda de. Gis ngeen de, mi ngi tàkk de, maa ngi Kolda, maa ngi fan après i maa ngi Kaolack, dëkk ñoom Moussa Anne ak Mbathio. Waaw, maa ngi foofu de, maa ngi Kaolack de. I yéeg na, mi ngi Tambacounda. Aca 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 aca, ma gis i mi ngi Matam, mi ngi Matam de. Xaaral mu yéeg, uy sama ndey, mi ngi Tamba. Gis ngeen de, mën na yéeg di yéeg di yéeg ba 40 et quelques degrés. Gis ngeen de sama gars yi de, lii mooy njëriñu DHT 11. Waaw, température bi yéeg na ba 37 degré, mooy wan ni fii tàng na. Yàlla ñëw ak xéwalam, Yàlla lu mu ñëw, lu mu indi glace ni glace bi, waaw, moo ko nar a seddal. Teg naa glace, teg naa si. Dee leen seetlu température bi day wàcc, mooy climat Ndar dinaa wàcc di wàcc di wàcc ba dem climat Ndar. Gis ngeen mi ngi wàcc de, mi ngi wàcc. Glace laa si teg nii. Waaw, ñun Yàlla moom li nañu xewale quoi, glace bi, seddaay bi, climat Ndar mi ngi wàcc. Gis ngeen de, mi ngi booru Tambacounda instant bi nii de. Waaw, mi ngi wàcc de, mi ngi booru Kaolack de, dëkk ñoom Moussa Anne ak Mbathio. Mi ngi wàcc de, mi ngi booru Kolda de. Wàccaatal, mi ngi Dakar instant ni maa ngi Dakar. Glace laa teg si DHT 11 bi, gis ngeen de, moom laa si teg de pour mu wàcc. Mi ngi wàcc, mi ngi Dakar instant bi nii, Thiès. Ah, mi ngi booru Pal di ñëw, mi ngi wàcc, mi ngi wàcc, wàccal boog. Waa, mi ngi 28 degré instant bi nii. Ñun Yàlla climat bi nañu jox, gis ngeen de, Yàlla lu sedd rek nanu jagleel sama gars yi. Lii laa leen indiloon tey, ba beneen yoon incha Allah.